Sëñ Afia, xam naa ne li nga wax, Sëriñ Saliou moom dañ ciy barkeelu rek comme niñ ko daan defee at mu jot. Bëgg gi mu bëgg Tuubaa moom, loolu daa bokk ci moom. Ndax day sëriñ bi, te sëriñ bi Tuubaa rek la bëggoon. Yitte jëm ci amoon ak lim ko jaraloon tamit, loolu du lu kenn umpule. Danañ ci barkeelu. Buñ ci barkeeloo tamit, Tuubaa ndegam ci biir réew mi la. Ñu wax tamit yéene ji mu amoon ci réew mi ak ni mu bëggee woon réew mi ak réew mi tolluwaay yi mu toll. Buñ noppee tamit barkeelu ci xew-xew bi nga xam ne daa xew ci jamono, muy ndaw ñëpp jógandoo, mel ni ñi topp géej gi, ñi topp mbedd yi, fas yéene génn réew mi di wuti njariñ. Dëgg la, ñu xool tamit Sëriñ Saaliwu diggam ak ndaw ñi, ndegam moom sëriñ bi rek lañ bëgg tamit ñu fàttali leen sëriñ bi ni mu doon doxee, yooyu tamit ñu bàyyi ko xel. Diggam ak Touba moom, yitte ji mu ci am ba mu doonee sëñ Touba, jamono gi nekk dama koy faral di nettali. Dama ne leen sëriñ bi njëkk muy doon sëñ Touba, mën nañ ne mës a génn dara, mës a génn sëriñ bi, waaye nag ndegam daa amoon ay kilifa, ci liggéey boppam la nekkoon. Liggéey boppam mooy lan? Mooy samp ay daara alxuraan ngir màggale ko way juróom mu tedd ba mi nga xamante ne daa yéene woon def métier am jàngale te am ci gàllankoor. Moom mu fas yéene loolu nag, mu def ko muy ndigalam di am di mbiram. Fas yéene tamit tàggat doomi jullit ñi ak doomi taalibe yi ñu ko jox, ànd ak ñoom dugg àll bi, di toj ay njëndi, di fa liggéeyal Yàlla. Waaye la mu fay liggéeyal Yàlla lépp tamit da koy delloowaat ci ay kilifaam yi fi nekkoon. Ku fi mën a nekk sëñ, mas a nekk sëñ Touba, lu mas a liggéey jox na la ko. Sëñ Abibu Jóob mii nett la nañu fi daaw lu am solo, nee na Alaaji Maysa Sekk ca Thiès moo ko nettali. Ca jamono yi yàgg yoo xamante ne ni kenn mënta bay 10 barigo, nee na booba sëriñ bi peese na junniy barigo, def ko addiyey Seex Sëriñ Fallilu Mbakke, def ko ci liggéey sëñ Touba bi. Kon loolu kenn ku ne xam ne moom ci loolu la mas a nekk. Waaye nag ba mu ñëwee ba doon sëñ Touba nag, li ñoroon sëñ bi nag, li gi sëñ Saaliwu def nag moom, kenn ku nekk mën na cee teg bët. Damay wax ne daaray alxuraan yi niñ toll ci Touba njëkk sëriñ bi di doon sëñ Touba, jumaa yi ni mu fi tolloon njëkk sëñ bi di doon sëñ Touba, njàngum xasida ni mu fi melan njëkk sëñ bi di doon sëñ Touba, ak bi sëñ bi doonee sëñ Touba ba di dem àjjana, na yooyee ñett yooyee mel ci dëkk bi, kenn ku ne xam ne bay na ci waar woo xamante ne nii kenn xamul nu mu toll. Ndax sëñ bi njëkk muy nekk sëñ Touba, jumaa yi ci dëkk bi dañ ko doon lim, dañ naan jumaay Touba, ne jumaay Daaru Xuddoos, ne jumaay Gédé, ne jumaay Daaru Xalimul Xabir. Boo ko limee daanaka du mat 10 jumaa.
Yooyu yëpp jàkka lañu woon. Yooyu yëpp ci jamono sëñ bi daan jumaa.
Mu ngoog nag, kon sëñ bi Mi ngi noonu.
Jumaa ju mag ji dong. Ñu ko jiitu.
Mu ngoog. Waaye nag sëñ bi moom, bi mu ñëwee yor liggéey boobu, fas yéene koo yeesal, ba mu fiy jógee lu ëpp 200 jumaa am na ci dëkk bi yu julli ajjuma. Kon kooku kenn ku ne xam na ne moom xam na ab cëram te liggéey na ci liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Njàngam xasida, dañ daa wax waa kër sëñ Abdou Lahad, naan waa kër sëñ Masamba, waa kër waa Daaru Muxti, nga xam ne ñooy jàngkat yi siiw yi nga xamante ne nii ñoom lañ daa wax. Waaye sëñ bi bi mu ñëwee ba soññi murid yi ci njàngam xasida, tasaare daayira yi nga xamante ne nii ngir sawarloo taalibe yi, boo ñëwee ne ko sëñ bi turu daayira, lu mu sonn sonn, lu mu mën a def, day daal di jóg jëlu kayit, jël big bi ci loxo boppam, bindal la turu daayira ngir soññi taalibe yi ci loolu. Léegi xoolal nag sëriñ bi moom bi mu fi bàyyi ko di wuyu suñu borom, njàngum xasida nu mu mel ci réew mi. Ndax waa Sacré-Cœur, waa Daaru Musi dañ leen a dàq jàng? Déedéet. Waa kër sëñ Massamba ndax dañoo dàq jàng waa Yoof? Déedéet. Foo dem ci réew mi, fu nit jëkkate xasida rek, da ngay jàpp ne ci kuréel yi ñu njëkkee la woon.
Wallaahi.
Te loolu nag loolu waaye mën a wax, loolu ab liggéeyam la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Njàngum alxuraan, kenn ku nekk xam ne sëñ bi moo doon léppam. Sëñ moom daraam gënul alxuraan, waaye gën a mu tedd ba. Waaye nag sëriñ Saliou li mu def ci njàngum alxuraan, nga xamante ne dañ ne ba nga fi bàyyi ko, bàyyi nga fi lu mat 25 daara, ndax xel koom rek 15 daara la. Nga boole daara yi ci sowu ba, boole daara yi ci penk bi, boole daara yi ci biir Touba, ñuy jàng alxuraan.
Yemuñ ci jàng alxuraan nga di leen dundal, di leen takkali soxna, di leen ngénteel, di leen faj. Waaye loolu nag ndax kenn mas na ko def?
Amul ci àdduna.
Ci àdduna.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ak maanaam soññ gi mu soññ nit ñi ci bëgg alxuraan.
Ndeysaan.
Woote bi mu woote toole bi yépp na indi leen gone yi. Loolu nag gis ngeen résultat bi mu jur tey ci Touba ak ci réew mi, ba njàngum alxuraan ni ko ak ñëpp fabuwaate fonk ko. Te loolu tamit liggéey na ci liggéey bu am solo. Waaye nag dëkkub sëñ Touba bii nga xamante ne mooy Touba, damay faral di wax ne sëñ bi bi muy ñëw Touba dafa amoon lu ko tënk. Tënk bi gën a mag mooy dafa am ay quartier cosaan yi fi nekkoon yoo xamante ne ñooy dëkk bi. Da nga naan Daaru Xudduus, Daaru Minan, ne Gédé, ne Sura, wax ay quartier yoo xamante ne quartier yoo xam ne dafa am fu mu tàmbalee woon rek waaye amul fu mu yem. Maanaam Daaru Xudduus day màgg rek, lu fa sës rek mu yokk ci muy Daaru Xudduus. Daaru Minam tamit day màgg rek, lu ci sës rek yokk ci Daaru Minam. Gédé tamit day màgg, lu ci sës rek yokk ci Gédé. Waaye sëñ bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy quartier yooyu yëpp nag fañ fam leen fekk da leen faa yemale. Xam ne moom quartier benn màggatut, sos ay quartier yu yees, sosale ko ci ñooñu, tudd ko ay tur yoo xamante ne nii ni sëñ Tuubaa defoon, nga xamante ne nii bi mu ñëwee tur yu baax moo ñu ko tànnal. Am na tur yoo xamante ne nii kenn daaw ko dégg njëkk moom, moo ko tasaare ci réew mi, muy turi lislaam. Ni sëñ Tuubaa doon def dëkk yu baax, kenn ku ne sa dëkk da nga ko daan tudde daaru nangam, boo santee Jóob ne daaru Jóob, wala nga ne kër nangam Jóob, wala kër nga ne Njaay. Waaye nag ay dëkk yu baax nag, Tuubaa, Daarul Mannaan, Daaru Minam, maanaam loolu sëñ bee ko indi ci réew mi. Sëñ bi nag quartier yooyu yëpp nag mu yaasal ko ba ci bii ñu toll bii ñu nekk ci la bokk, mu tudde ko Jannatu Nahim. Gis nga tur yu rafet yooyu. Leneen lim solo sim indi nga xamante ne bu ko sëñ bi defutoon tey jii jafe-jafe bu mag dana am, mooy quartier yooyu yëpp nag ña fa nekkoon yilif ko, xalif général de Mouride moom yoonam newu ci woon, ndax quartier bu nekk amoon na borom. Waaye nag sëñ bi quartier yu bees yi mu def nag moom, ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek yaa yilif quartier yooyu, nga sañ fay def, sañ fay dindi, sañ fay yokk, sañ fay. Loolu nag tey bu amutoon tey ci dëkk bi, kon tey fu waa dëkk bi jëm?
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñor gim ko ñoroon nag, ñor gim ko ñoroon, nga xam ne loo xamante ne nii dama koy nettali, ndax toujours nettali day am seere. Bi ñuy dafa am ay xàll yu rëy, booba autoroute bi nekku fi, nga xam sëñ bi ni mu bàyyee xel jamono, booba autoroute bi amagul woon. Ay suuf yoo xamante ne ay nit dañ koo dëkke woon, mu ne nañ ko nangu, ndax dañ faa war a def rond-point yu mag, ndax ëllëg si biir xàll wiy jógee Ndakaaru foofa lay jaar si. Am ñaari kilifa yu ko moom, kenn ki sëñ Mbàkke Soxna Lo la, kenn ki du ma tudd turam ndax ñoom ñaar nañ doxale ca yónnent ba daa bokkul. Sëñ bi ne ma boo demee nga ne sëñ Mbàkke Soxna Lo suufam soosu day dama ko bëgg a wàññi, ndax dafa am lu ma fay waajal yoo xamante ne ni ay yoon yu mag yu ñëw ëllëg la. Fekk boobu sëñ Mbàkke Soxna Lo ku ñuy wax sëñ Moor Ñaan la dénk quartier boobu ak foofu. Mooy bàyyi Abdou Fatah Ñaan. Abdou Fatah Ñaan ñu bari xam nañ ko ci Ndakaaru ak ci sëñ Mbàkke. Ma dem ci sëñ Moor Ñaan wax ko ko, ne ko sëñ bi ne moo ma waxan ne ma, ndax booba sëñ Mbàkke dama waxan bu la sëñ bi yónneetee te luy lu jàmp mën ngaa yem ci Moor Ñaan. Ma ñëw wax ko ko, waaye sëñ Moor Ñaan nag ne ma loolu moom demee na noo xamante ne nii faaw damay dem ba sëñ Mbàkke ma leeral ko ko. Bi mu demee mu ñëw mu ne ma dem naa gi sëñ Mbàkke de, sëñ Mbàkke li mu ma wax mooy sooy bu Sise bu ñëwatee ne la sëñ bi nee na bu lu ma ko laaj lam la wax rek def ko. Am geneen kilifa gu ma yónni ne ma boo demee ne ko kat suufam soosee dama faa soxla nangam. Kilifa ga ne ma tappale yi ngeen di def, sëñ bi bu leen yónnee ngeen di tappale daan bëgg a jël sëñ bi nii, daane waa baax na. Xëy si suba si jot ak mu xëy si sëñ bi. Waaye keroog maanaam bi mu tàmbalee maanaam gis na sëñ bi melokaan melo woo xam ne xam naa ba mu xamee sëñ bi ba tey moom mës a gis sëñ bi ci melokaan woowu.
La ilaha illallah.
Ne ko sama liggéey bi ngeen di gàllankoor, bu ngeen ko bëggee gàllankoor man du ma ko nangu, ndax fii kenn amu fi dara. Keroog sëñ bi baat bu mu daawul utiliser, baat bu mu daawul jëfandikoo, sama baay, sama waajur, maanaam baat bu fii sëñ bee moom lépp dal ci kawam, dal yoo xamante ne nii maanaam sëñ bi ba mu génnee tiitaange, tiit na tiitaange joo xamante ne nii lépp nag loolu ngir dëkk bi ñor gum ko ñor.
La ilaha illallah.
Dëkk bi ñor gum ko ñor. Waaye nag léegi nag xoolal nag kon ñu war a sant Yàlla bu baax, dalal xel, ndax Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xamante ne nii mooy Cheikh sëñ Touba, ca tànk yooyu rek la jaar. Ndax moom tamit kenn ku ne gis na ne yitte yi dëkk bi ni mu koy yitteele, mébéti sëñ Saliou yooyu tamit nam koy soññee ak nam cey dage lu nekk. Kon nag waa réew mi nga xamante ne ñun ñoo dëkk Touba, muy taalibe yi, muy ndaw ñi, war nañoo bàyyi xel loolu nga xamante ne nii mooy sëñ Muntaxa bëgg ci dëkk bi. Te du dara lu dul yar nit ñi, soññi leen ci gën a bëgg dëkk bi, Soññi leen tamit ñu fonk dëkk bi, ak soññi leen tamit li fi Sëriñ Saaliwu naaroon muy ay projet di ay mbedd, ñu bañ koo sakk, bañ koo def dara. Sëñ Muntaxa ki loolu rek la nekk, Yàlla nañ ko, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ci ndam. Waaye taalibe bu nekk xam na tamit loolu bu egsee ci yow, mu xam ne suñu njariñal bopp la, loo xamante ne dañ cee war a góorgóorlu. Kon sëñ bi moom diggam ak dëkk bi loolu la woon. Waaye diggam ak réew mi nag, ndax réew mi fi mu nekk nii, fii mu toll, bu fa masaa toll, muy jub, ñu jub ay élection, coow li bëri lool. Sëñ bi li muy njëkk a yittewoo mooy dëkkee sàkk sarax, génne alalam di sàkk sarax ngir jàmmam ci réew mi, dëkkee ñaan. Sëñ Abibu Jóob mii xam na ki dara, santaane ñuy jàng ay kaamil ci ay pénc di teral nit ñi ngir ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm. Kon mbokk, képp koo xamante ne nii taalibe murit nga, képp koo xamante ne ki njaboot ak sëñ Saaliwu nga, yu mel nii bu xewee war ngay sàkk sarax, war ngay ñaan di ñaanlu ngir suñu borom def mébétum sëñ Saaliwu moomu. Ndegam nag lottu nga xëy na ci ñaan ak ñaan la, waaye nga yar sa bopp, yar sa jëmm, ba lépp loo xamante ne nii day indi ay coow ak i rëng-rëng, yow yoo la kenn bañ la caa dégg, kenn bañ la caa séen, ngir loolu nga màggale ko, fàttali ko suñ jàmbaar ju tedd ji ñuy fàttali ko, muy sëñ Saaliwu Mbàkke. Ndax sëñ Saaliwu Mbàkke kat moom kenn mës xam soxlaam, ndax Abdoulaye Wade mi nga xamante ne sëñ Saaliwu ko defal lépp, keroog ba mu faloo ba ñëw ci moom ne ko: "Sëñ bi de, dama ñëw di la sant si, te tey bëgg a xam sa soxla, ndax li may doxale réew mi nga wax ma nan nga jàpp ne noonu moo ci gëm, noonu moo ci gën ngir réew mi aw yoon." Sëñ bi ne ko: "Man de benn soxla rek, benn soxla rek laa am, mooy Sénégal gi nekk réewum laïc, loolu ñu dindi ko ci constitution bi mu bañ a amati." Xam nga kon kooku soxlaam soxla si ñëpp la, soxla si jullit ñëpp la. Président Ablaye Wade tamit def ci yéene dem Ndakaaru wax ko. Xam nga président Ablaye Wade moom dafa da kii la woon, nu mu tuddati, libéral la woon, lu mu xalaat rek da koy wax. Pression yi nag jógee fu nekk ci àdduna bi, nga xam nga Sénégal ni mu toll ci àdduna bi, xupp yeeg tubaab yeeg coow yëpp, ba mu dellu si ki sëñ bi, xamal ko sëñ bi ne ko yéene woon naa ko day, waaye nag nangam ak nangam ak nangam, ndax booba xam naa ne àdduna bi ni mu bindoo. Xamal ko ne ko tamit loolu xam nga suñu réew yi loolu mënu fee am. Sëñ bi ne ko: "Ah, sàlla Mauritanie day, ñun ak ñoom luñ France ak ñu bokkat yilif, te foofa de laïcité amu fa." Sëñ bi moom xam na ne loolu mën naa nekk, waaye rek sëñ bi li mu ci teg mooy kon de bu loolu jàllee, ndax nee na sëñ bi daf ne moom suñ borom lépp lu war a am dina ko amal. Doomu aadama bi, sëñ bi da ko daan wax, day ñaan suñu borom te di ko sant. Ci diggante boobu rek la war di baagante, waaye wërta xalab ak sabablu. Lépp mbir mu gis rek, ñoom ñu baax ñoo ñu bëgg ko rek, mu am gàllankoor rek, xamal ne bañ ko bëggee rek suñu borom dana ko def. Waaye nag ñoom ñaare dañoo xam sañ-sañu suñu borom ba duñ sàññaa fa ci yenn yi. Kon ñu rafet ci njort na mën naa am ëllëg mu ñëw. Waaye sëñ bi lam ko teg mooy ginnaaw loolu jàllee da bëgg naa ñu xam ne diggante Mbàkke ak Bakel da ci réew mi lañu bokk, ñu fàttaliku leen. Loolu lan moo ci njëriñam? Diggante Mbàkke ak Bakel ci réew mi lañ bokk, bëgg naa ñu fàttaliku leen. Loolu mooy àll bi nga xamante ne nii jàppoon nañ ne Sénégal Ndakaar ak Ndar rek la yam. Waaye sëñ bi moom gis nga fam gisee. Xam naa ne moo tax président Abdoulaye tamit loolu nañ ko ci sant, ndax gis nañu tamit lim def Fuuta ak lim def ci àll yooyu yëpp, def na fi ay projets yu mag a mag. Xam naa wax jóge tamit doon na ki dara booba tamit ba léegi loolu mi ngi dox ci réew mi. Kon xam nañ ne sëñ bi moom réew mi rek a ko ñoroon. Kon tamit ndegam ñun ñoo bokk réew mi, te ñu ëpp ci réew mi ndaw ñi dañoo jublu sëñ Saliou, bëgg ko. Kon war nañ leen a fàttali ko nag moom yenn responsabilité la amoon ci réew mi. Sëñ Saliou bëgg na réew mi, bëgg koo xamante ne nii li ma wax léegi, sàkk sarax, ñaan ak lépp loo xamante ni mas naa yëngu ci réew mi, poosam moo ciy jiitu. Gis nga fàttali, yéen a ngi fàttali ko lakk gawañ ko Sonacos, yéen a ngi fàttali ko yeneen xew-xew, yeneen xew-xew, lépp rek poosam moo ciy jiitu. Kon bokk ñun ñi nga xam ne ay njabootam lañ, ñu bàyyi xel loolu, di fexe jàmm di am ci réew mi, fexe fonk suñuy kilifa yi diine yi ñu am. Ndax sëñ bi kat kenn ku ne gis na résultat bi ko Yàlla fayee. Li ko ko gërëm may day jaamu Yàlla bokk na ci, liggéey baax na ci, waaye fonk ay kilifaam day li mu ko may bari na lool. Kon bokk ndaw ñi nga xam ne dañuy xeeñtu sëñ Saliou, ñoom tamit ñu fonk seeni kilifa, xam ne seeni kilifa muy Cheikh Mahmoudul Muntaxa jàmm rek la ñuy yéene, lu baax rek la ñuy yéene, lu baax rek la ñu bëggal. Lépp lu muy def ci Touba ak di ko def ci réew mi ngir suñu njariñal tey la ak suñu njariñal ëllëg. Loolu daal xam naa ne ci njàlbeen bu ko defee sëñ Afe ñu barkeeloo loolu ba ñu del si bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, ndeysaan sëriñ Souhaïbou man.